ومن غوى لخبانا ما ذاق المولى ولا عليه من هذا بهداية
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Naafila guddik fukkeel ga ak juróom ñaar, 10 rakkaa la ak ñaar, rakka bu ci nekk ginnaaw faatiha inna anzalnaahu ak qul huwallahu lu ci nekk ñaari yoon. Guddik fukkeel gi ak juróom ñaar, naafila gi 10 rakkaa la ak ñaar, mooy juróom benn sëlmal. Rakka bu ci nekk nag ginnaaw faatiha inna anzalnaahu ngay jàng ak qul huwallahu lu ci nekk ñaari yoon. Moom itam lu bari nga ne la, ndax ku ko def dees na ko ca bindal tuyaaba ju toll ni limub ka njëkk a gëm Yàlla ba ca ka ko mujj a gëm. Bu fekkee dafa tawatoon dana wér, bu amee woon bor Yàlla dana ko fay, bu nekkoon ci njàqare te dees na wuññi njàqareem te dees na ko musal ci sawara. Kon loolu ngëneel yu bare bari la, muy guddik fukkeel gi ak juróom ñaar. Guddik fukkeel gi ak juróom ñaar, naafile gi 10 rakka la ak ñaar, rakka bu ci nekk ginnaaw faatiha inna anzalnaahu ak qul huwallahu lu ci ne ñaari yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
ومن غوى لخبا.